Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Sama gars yi, nuyu nañ leen, jaar leen, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ba yéen a ngi am jàmm bu baax. Tey ñu nekk dimanche le 29 mai, non, mars, le 29 mars 2020, fii ci Dakhla. Bon, ñun nag ñu nekk ay doomi Sénégal yoo nga xamante ni bii dañu nekk à l'étranger. Ñii ñi ngi jógee Casablanca, Maroc, ñii ñi ngi jógee Portugal, ñii ñi ngi jógee en Espagne. Bon, kenn ku ci nekk nag, bi ngay départ sa kër, yéene ji nga amoon mooy bon jógee sa kër pour dem Sénégal. Initiative boobu, kenn ku ci nekk ci ñun moom lañ amoon. Bon, Yàlla nag dogal na ñun bi ñuy départ, kenn ku ci nekk sa kër jotoo benn information que ni frontières yi tëj nañu. Ñii daw nañ 3 jours pour yegg si fii, ñii daw nañ 4 jours pour yegg si fii. Bon, ci diggante bi nga xamante ne bii nag yegg si nañ fi ak tey, ça fait 14 jours ñu nekk fii nii toog coincé wu, mënuñu dem, mënuñu dikk. Jour bi nga xamante ne bii yegg si nañ au niveau de frontière bi, ñu eggsee juste dañuy barré nañ frontières yi, kenn mënatul génn, kenn mënatul dugg. Ñu daal di reculer ak suñuy oto taxaw. Bon, depuis boobu ba léegi nag ñi ngi am tey ci jour tey bi nii 14 jours yoo nga xamante ni bii franchement parler mënuñu dem, mënuñu dikk. Instant bi ñu toll nii nag, bon, ñu soxla ay ndimbal yoo nga xamante ni bii day jugee, ñu koy interpeller le président de la République, monsieur Macky Sall, bon, pour que moom mu def intervention que ni pour ñun ñu mën a décanter suñu situation, mën a jógee fii immédiat. Parce que bu fekkente ni da ngay ndaw, dara yitteelu lu dul liggéey, fii ñu fi nekk ñëpp ay ndaw lañ, ay dóorkatuwaar ñoo fi nekk. Bon, gaare suñu oto fii nii, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Bon, ñu taxaw fii nii depuis 14 jours, 15 jours, franchement parler, ku ñu méttiwul ku ne daf laa dalul. Ah, ñun nag ñuy interpeller seul le président de la République, monsieur Macky Sall, mu mën a def médiation entre état ak état pour ñu mën a décanter suñuy situation, parce que ñun gis nañ ni fii ñu nekk ni menn moom dong moo mën a jël ay décisions fermes yoo nga xamante ni pour ñu mën a décanter suñuy situation. Parce que ñi nga xamante ni bi ñun ñoom lañ yaakaar fii, bi ñu demee ci ñoom ay autorité ñi nga xamante ni ñoo fi toogal ndawal buur, bi ñu demee expliquer leen suñu situation, dañu ñoom mënuñ ci dara, parce que lii décret la boo nga xamante ni bii ci kaw la jógee. Ci kaw nag ñun ni ñu ko mën a jàngatee mooy que ni entre président, état ak état. Kon nag comme entre état ak état la, ñun amuñu kenn ku ñuy jooy suñu ndimbal ku dul moom monsieur Macky Sall, moom mu def intermédiation boo nga xamante ni bii dana mën a wax ak buur bi, buur bi mën a wax ak président Mauritanie, ñu mën ñoo décanter suñu situation, escorter ñu, dugal ñu biir Sénégal. Li nga xamante ne bii nag moom moo xew ci àdduna bépp lëmbee ko, muy lan? Feebar coronavirus. Bon, ñun bañu ñun bu ñu ñëwee ba dugg biir Sénégal, ku ñu jël quarantaine, ñu yóbbu ñu ci ay place, seet ñu suñu wér-gu-yaram, parce que ñun même loolu bu ngeen ñu ko defalul, ñun suñu bopp ñoo koy njëkk a defal suñu bopp, parce que bëgguñu lor suñu bopp, bëgguñu lor suñu njaboot. Bon, tey bëgguñu teg kenn fitna. Mais franchement parler, lii ñu nekkee nii nii, ku ñu neex na ku ne dañ lay nax, parce que doomu aadama boo xëyee war nga lekk, war nga naan, war nga sangu, war nga def lépp, te loolu lépp moyen yooyu noonu amuñu ko. Ñuy laaj nag ndimbal, soxla ko nag, soxla boo nga xamante ni bii xaar ñu suba ak ginnaaw suba, immédiat lañ soxla, immédiat. Bu fekkente ni yéen jot ngeen ci vidéo bi, ngeen ñu ko mënee lancer directeur cabinet am, ngeen lancer ñu ko président de la République mën a lire lii pour mën a jël ay mesures, parce que dama yaakaar ni moom lii yëgu ko quoi. Franchement parler, bu fekkente ni ñun ay doomi Sénégal lañ, jugee suñu réew, bàyyi réew yu bari, ñëw taamu Maroc, ñii taamu Espagne, ñii taamu Portugal, ba dara desul lu dul ñibbi, ñëw fii coincé wu. Kon jaar na président de la République jël mesure am, seet nu mu def ba mën ñoo décanter ci situation yi. Lii nag laa amoon lu ma ci wax. Bu fekkente ni kàddu yu jub na, ah, ngeen xamante ni bii suñu borom la. Bu fekkente ni kàddu yu dëng na, ngeen xam ne suñu maladie la. Mais franchement parler daal, soxla nañ ku ñu dimbale ci fi ñu nekk nii. Wasalaam.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Bon, vidéo bi nag bu ñu ko defee, c'est parce que dañ dem ba amatuñu pexe quoi. Loolu moo ñu dugal ci vidéo bi, parce que ñun depuis le 6 par exemple, ku ci mel ni man, depuis mardi la génn Espagne, mercredi, jeudi ñu tëj frontière déjà. Kooku moom mi ngi noonu. Bon, dañ doon ñëw rek pour xool ndax est-ce que dinañ yegg si pour mën a dem wala déet. Bi ñu ñëwee, Yàlla def, bon, ñu bloqué ñu. Fu mu nekk nii nag, suñu problème mooy lan? Ñun depuis lors, ça fait 15 jours ou plus même, ñi ngi gérer suñu bopp, ñi ngi fay hôtel. Hôtel yi nag dem nañ ba mënatuñ ko fay fu mu nekk nii. Hôtel yi, ñun ñëpp suñu passeport mi ngi tëdd ci réception hôtel yi. Xamuñu nag kañ lañ ko mën a régulariser. Bu eboon nag, bu fekkee ne ku mel ni Macky Sall, nga xam ne ni moom mi ngi def le maximum pour Sénégalais yi nekk à l'étranger, mu jàpp si ba même bu fekkee ne sax mënuñ ñu ubbil frontières yi pour ñu dem, ñu jàppale ñu si fay ay hôtel encore le temps que situation bi di décanté wu quoi.
Waaw, loolu ñoom ñu ngi koy ñaan autorités yi, di ko ñaan képp ku nga xam ne nii bonne volonté la, bu nekk même Maroc, bu nekk fu mu mën a nekk extérieur, fu mu mën a nekk quoi. Waaw, ok, jërë ngeen jëf, merci. Da ngay dawalaale film bi.
Waaw, mi ngi nii. Yaakaar naa ni lu ñuy fàng moom kenn du ko jeex te tungu ne du teew yi nataal. Ci boo xoolee matricule Europe la. Bii tamit la même chose, matricule Europe la, ci borom Portugal la jógee. Waaw, bii tamit la même chose, matricule Espagne la, ci borom tamit Espagne la jógee. Maa ko yor, mooy sama oto bi. Bien vrai que Maroc laa nekk, mais oto bi Espagne la jógee. Bii tamit booy xool, c'est la même chose, matricule Europe la, Espagne la jógee. Ndimbal daal lañ soxla, seul le président de la République, monsieur Macky Sall. Jaa ngeen jëf, baax na man. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Sama gars yi, ñu ngi leen ziar, leen jox leen seen wàccuwaay bu baax. Bon, ci suba ak léegi nag damay jot ay information yoo nga xamante ne bii yaakaar naa ne ay fausse information la ci wàllu ñun ñi nga xamante ne bii ñu ngi fii au niveau de Dakhla, coincé wu fii depuis il y a 14, 15 jours ci tey. Ñu ngi toog, mënuñu dem, mënuñu dikk. Maa ngi jot nag ay appel ci famille bi, ñu may woon ma président bi joxe na autorisation ba jël si nañ leen ba noppi quoi. May dëggal firndeel ni loolu noonu nekkul loo xamante ne bii lu am la, parce que su amoon, yaakaar naa ne fi ma taxaw di waxee nii, maa ngi nii au niveau de frontière laa nekk nii. Bon, maag sama oto maa ngi nii taxaw. Bon, yeneen oto yaa ngi nii taxaw, ñun ñu dem mënuñu dikk. Kon bu fekkente ni yéen da ngeen a jot information que ni ñu nekkoon ci frontière bi jëlee nañ leen fa ba dugal nañ leen Sénégal, ma di leen jox raison que ni loolu noonu c'est faux, amul tey, amul ëllëg. Matricule bi boo ko xoolee da nga xam ne lii matricule Espagne la. Bon, yaa beneen oto boo nga xamante ni bii mi ngi nii taxaw, fa laa jëm, matricule Portugal la, ñu ngi nii taxaw, bougé wuñu mètre. Kon bu fekkente ne dañ leen a jox information bi dem nañ, ñi ngi au niveau de Saint-Louis, information boobu nekkul information boo nga xamante ne bii information bu wér la. Ah, ma ne woon man danaa dugg leeral pour yéen ñi nga xamante ne bii ñi ngi doon jokkoo ak yéen depuis boobu léegi, pour ngeen def seen intervention, ngeen xam que ni carrément loolu noonu nekkul information boo nga xamante ne bii information bu baax la. Ñu ngi fii y a 15 jours, amuñu lu lekk, amuñu lu ñu naan. Bon, toilette bi waxee surtout ko, franchement parler, métti gi moom foo ko takk rek weesu na ko, weesu na ko, weesu na ko. Moo tax ma def interview bii nii pour weddi, pour xamal leen ni leen carrément loolu noonu ngeen jot muy ay information, muy samay mbokk, di samay xarit, di samay am di jàmm, ngeen xam ni xel ni carrément loolu nekkul lu am. Beneen oto ngi nii tamit, ci boo xoolee xam nga ni ci matricule Europe la, ñu ngi nii taxaw. Waaw, ñu ngi nii taxaw, gars yi dañoo dispersé wu, ñii ñi ngi dem doxantu yow, ñii ñi ngi dem def ci leneen. Man may naa profité defal leen vidéo bi, ngeen xam xel que ni carrément information boobu nekkul information bu baax. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax nag, di ñaan ndimbal, s'il te plaît, lillaahi wa rasuuli, képp ko nga xamante ne bi mën nga def intervention ba ñu jógee fi ñu nekk nii dem mën a nekk suñu njaboot, moo ñu gënal. Ku ko mën nag ñu ko defal lillaahi wa rasuuli. Ah, ku ko mënul it ñu xam ne nag carrément ñun loolu noonu nekkul loo xamante ne bi loo man la. Te ñun buñ toogee ba toog dañuy xalaat ne ñun est-ce que ay doomi Sénégal lañ, est-ce que ay doomi Sénégal lañ? Parce que bu fekkente ne dañ doomi Sénégal lañ, nga nekk ci situation yu mel nii, y a 14 jours, 15 jours, di woo say autorité depuis boobu léegi te déggoo kenn, kenn, kenn ku réagir. Ñun moom franchement parler am nañ tiit ak njaqare ka ni est-ce que ñun ay étranger, ay d'origine sénégalais lañ, ay d'origine sénégalais lañ, est-ce que ñun moom lañ? Loolu nag mooy li nga xamante ni moom lay demandé askan wi ak ngeen xam ni daal xel que ni ñun ñu ngi fii coincé wu depuis 14 jours, mënuñu dem, mënuñu dikk. Wasalaam sama gars yi, jaa ngeen jëf.